Démb dama ne Serigne Sam Mbaye junjoon na histoire mère Torenza, ne gars yi 10 000 commentaires ma indil leen fi ko Serigne Sam Mbaye doon junjee. Mais gars yi jàmbaar ngeen, 6000 commentaires demande nañ vidéo bi, ana son bi, ana son bi. Kon nag gars yi, na ñëpp partagé vidéo bi, ñëpp aimé ko, ñëpp ñaanal Serigne Sam Mbaye. Gars yi, déglu leen Serigne Sam Mbaye fi mu junjee histoire mère Torenza. Déglu leen lii ngir Yàlla.
Bu seetee Alfutuhatul Makkiya, daan gis ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi wax na ni maa ngi wër benn bis ci Kaaba gi, benn waay nekk sama gannaaw, dëgg ci sama armal. Ma dabaatal ko, geesu ko, xool ko, xam ni kii bokkul ci way dund ñi, aji dee la woon. Ma ne ko, dama ne yow nitu fan nga? Bala ma laa laaj nitu lan nga, kañ nga jóge woon àdduna? Mu ne man 3000 at ba ma jóge àdduna ak léegi mat na ko. Ñu gis na roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci àdduna geneenu dellu si.
Dégg naa ñuy wax ne am na ku ñëw àdduna ay yoon te ak suut ci doom ci nit ku ñuul.
Loolu lu ñu war a déglu lool la, ndax dafa am lu dend ak moom te du dëgg, am lu niroog moom te du dëgg, te am ay nit ñu sa nekk. Li ñuy wax ci arab tanaasuxul arwaax, wala li ñu mën a tuddee ci tubaab la doctrine de la métempsycose, nga xam ne niroo naag xalaat bi yenn ci sunu mbokki séeréer yi di am, gëm ne nit ki day juddu, bu deexee ruu gi day fekk keneen kuy judduwaat mu dugg ca ruu googee. Ni ko séeréer si gëme ñoom, dafa gën a lëkkoog jëmm ji ba nga xam ne nee ñu bu ñëwee nga sàkkal ko benn màndarga, koo xam ne kii ay doom day faral di faatu, mu am doom benn mu dagg ci baaraam bi tuuti wala mu gaañ ko, sàkkal ko màndarga léget boo xam ne du raaf, day feeñ. Bu judduwaatee day indi léget booba, waaye dootu dee. Ñoom noonu lañ ko gëmee. Doctrine métempsycose ci tanaasuxul arwaax mooy tanaasuxul arwaax moom ni mu demee, dañu ne nit ki bu juddoo, ruu gi jaxasoog yaram wi yenu ko, muy dund, benn mu nekk ci yoonu jub wala mu nekk ci yoonu dëng, ak nu mu mën a nekkee, waxtu woo xam ne dund na ci àdduna ba am expérience, xam lu bari, mu dee, ruu gi beneen bakkan di juddu, ruu gi dem dugg ca booba, waaye jaar gi mu jaaroon ci àdduna dana xam yoo xam ne ku njëkk ka ca la ko xamee woon. Bi mu duggee ci kii ànd ak xam-xam boobu, nga xam ne kon ruu gi mën na ñëw nangam yoon, te waxtu wu ñëwee gën a xam, di gën a xam, ba muy àgg nekk ci wàllu yi, ba muy àgg ci nekk yonent. Ñoom dañoo gëm ne kon ruu gi day ñëw ci jëmm ji, jëmm ji di jaamu, muy gën a sell, di gën a sell, ba am sellaayu jullit dëgg bu gëm. Bu dellu siwaatee am sellaayu waliyu, dellu siwaat am sellaayu yonent, ba muy jeex mu dem nag àjjana. Bu ko defee ruu gi nag set set gu ko mën a may mu mën a xéewlu, mën a bànneexu ci leeri suñu borom, mooy àjjana. Ruu yi nga xam ne it dañuy dugg ci jëmm, jëmm ji sàggan, ruu gi di gën a tilim, di gën a lëndëm, di gën a ñuul, di gën a ñaaw. Waxtu woo xamee ne borom dee na, ruu gi di dellu siwaat, day fekk tàmm na ñaaw ñaaw yooyu ak bàkkaar yu bon yi ak topp bànneex bi, day dem ci beneen jëmm bu gën a yées, di ko def ba muy àgg ci ruuxu bàyyi, ba muy àgg ci ruuxu seytaane, nekk seytaane. Doctrine métempsycose loolu la ñu xalaat. Nii nga xam ne nag noonu la awliya yi wax ñoom, beneen niveau la, beneen domaine la, geneen anam la. Bu seetee Alfutuhatul Makkiya, daan gis ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi wax na ni maa ngi wër benn bis ci Kaaba gi, benn waay nekk sama gannaaw, dëgg ci sama armal. Ma dabaatal ko, geesu ko, xool ko, xam ni kii bokkul ci way dund ñi, aji dee la woon. Ma ne ko, dama ne yow nitu fan nga? Bala ma laa laaj nitu lan nga, kañ nga jóge woon àdduna? Mu ne man 3000 at ba ma jóge àdduna ak léegi mat na ko. Gis na roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci àdduna geneenu dellu si.
Xam ngeen ne am na ruux yoo xam ne néew yi dañuy jaamu Yàlla ci seen bàmmeel. Xam ngeen ne ruuxu jullit wala mbindeef mu mu doon moom dana di boy ci suuf si, di seeti ay waa këram, di seet ay doomam, di xam lu fa xew, ndax miraas nañ ko, ndax fay nañu ay borom yooyu. Waaye bu amee 40 guddi dootu mën a jóge ci bàmmeel bi. Kooku bu ngeen seetee Silkul Jawaahir, da ngay gis ne si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bind na ko.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.